Mi ngi noonu mbokk yi bàyyi xel SBT, amaat nañ mbégte ak kontaan tey ñëw fii seen émission Seetu Mbër, ñëw jàmm gën. Ah waaye nag fi nga ko daan fekk ak fi nga ko daan tàmm fekk ak tey fi mu ñu andi dafa mel ni bokkut de. R5, ñu ngi leen nuyu.
Naas maas, waaw, auzu billah, bismillah, ina woon yàlla, jërëjëf Serigne Touba, jërëjëf Serigne Touba. Maas, ñu ngi lay fay, waaw.
Fi ñu fekk nii mooy
Waaw, fii lépp ci jàmm gën gi la rek. Waaw, te fii moom mun naa ne la mooy jeg saa waaw, noonu la demee.
Lépp jàmm gën la, mais carte bi ñu la fekk nii ak lu tax nga déplacé affaire bi andi ko
Fii mooy jeg saa dër ba deuxième dër a nekk ni. Waaw, fii xam nga rek man moom sa fépp la samay nit nekk. Tey bu moo ko indee fii, yàlla ak jëmm ji moo tax quoi. Waaw, noonu la demee.
Gars yi amateur nam la gëj laa gis, ñu bàyyi la nga nuyoo ak gars yi xam nga.
Waaw, di nuyu ñëpp rek, di nuyu ñu fi toog ñi xam nga ñoom Omar Laye, Pape, xam nga gaa yëpp daal, ku lim juum, Cheikh Ndiaye Watar, xam nga di nuyu ñu ma fekk ñëpp nii. Waaw, gaa yi maa leen raw foofu nag, barke alxuraan, waaw.
Mu mel ni bi nga jógee si diggante Ñaabu Ndaw ba léegi, gars yi xàmmatuñ R5 quoi. Da nga léegi da nga commencé def affaire français quoi, nu mu demee noonu?
Français la.
Da nga ñëw stade, ñëw toog ci kaw, ah maam comme bu njëkk bi R5 bi ñoo gis muy cëpp cëpp, léegi da nga ñëw rek dal quoi, lan la?
Non, xam nga làmb moom si loo jógee rek ak lu mu lay jàngal. Làmb ji weesu rek di nga ci jël leçon, di nga si jël li baax te li bon nga bàyyi mu dem, comprendre nga? Te léegi fi mu toll dañoo commencé màgg si làmb nag, da am expérience si làmb quoi. Waaw, si lii ñu jógee daf ñu jàngal lu bare bare bari. Moo waral xam nga buñ jógee, buñ ñëwee stade dem loo toog fa, bu ñu waree wàcc yëngal, wàcc yëngal, xam nga ñëw toogaat. Noonu la demee quoi.
Noonu mbokk yi bàyyi xel SBT, amaan nañ mbégte bu baax a baax a baax dalal ki nga xam si ni moom mooy R5, bokk ci xale yi nga xam si nii macha Allah, am na lu nekk seen ginnaaw, saa ñu jógee dafa am luy topp seen ginnaaw, bokk ci xale yi nga xam ne di wax làmb leen di bàyyi xel. Mais tey sa adversaire bi nga bëre muy Ñaabu Ndaw, bëri na fi ba ñëwaat fi di bëri grand combat boobu ba léegi R5 toog fi mu toog, lan moo waral loolu?
Waaw, ñaa waaw, bëri na fi ba bëre waat, dañ koy ñaanal ndam yi si am yëpp mu jikko, comprendre nga? Noonu la demee. Mais boobu ba léegi nag, ba ma bëreeg léegi am na 8 mois. Boobu ba léegi ñu ngi démarré sama combat. Mais gars yi koo ci wax R5, xam nga làmb léegi dafa yàqu. Da nga naan nit R5 sax mu ne la nañ gis, woo ko ñu gisante. Buñ la gisee ne bëréew ma ak moom, leneen la ñuy xoole, comprendre nga? Làmb moo war a xam nga làmb yàqu ko waa laa lay wax. Ay mbër yu ndaw yi sax léegi dañuy moytante di teggante. Man moo ma yéem quoi, xam nga day doy waar. Du ma fi nag naan la jox nañ ma diw mu daw wala lii ak lee, mais ba ma bëreeg léegi liñ ma jox ci adversaire mënu ma ko compter. Buñ si am yaakaar ne kii dina jël, bu demee ba si biir rek mooy loolu, ne nañ ko xoolal keneen. Te làmb lu yomb amu fi. Bëreeg yaaw jaal sax coono la, amul lu yomb de. Gars yi nañ bàyyi moytante bi ak teggante bi, parce que xam nga affaire xale la, affaire góor la. Xam nga ci géew ba la lu muy métti métti du passé 3 minutes wala 4 minutes, ku ne dem sa yoon. Noonu la demee quoi.
Des fois ñu dem temps bi jeex de.
Waaw, léeg-léeg nga.
Combat Sa Kajoor bi ak Boy Maroon keroog nu arène nationale, ku ne xam ne mbàccum gerte mi
métti na torop. Léeg-léeg nga séntu mu gaaw mu ñëw yéex. Ñooñu làmbi xale lañ bëgg lañ bëre, maa woon stade di seetaan, waaw.
Est-ce que ren dina am sa combat bu gën a métti boobu ci ay dóor?
Non, bëgg naa combat bu gën a métti boobu moom, wax dëgg yàlla, bu gën a métti boobu, parce que daa jot ma wane sama bopp.
R5 sa kanam gi amul benn cicatrice. R5 français nga, bàyyi la waxu xeex.
Yow yaa.
Xam nga la xeex, maanaam samp jaaga bëgg a xeex moo la waral lii passé, li la dal dal la.
Waaw, taxaw xeex. Moo tax ma ñaax sama combat man ak Ñaabu Ndaw. Mais liñ naroon foofu dañ koy mottali si keneen rek. Du ma ko bàyyi de. Xeex moom bu ma ne la ma koy bàyyi si làmb, waxuma la dëgg moom, wax dëgg yàlla. Waaw, dinañ.
Bëri la wax comme bëri la ñu wax, est-ce que doo bëri rek ba xeex bi ñëw nga?
Non, bëre dóor la ñu wax, dañuy xeex bëre. Waaw, mais beneen yoon bu ma waacaaree arène nationale, xeex bu woon ak xeex bii di ñëw du benn de, du nekk benn de.
Arène nationale ngay wàcc wala pax ma?
Non, kàmb ga kay, non, bàyyi ma dem arène nationale. Ca ganus ga, billaay, ñun suusu nooy si miin nañ ko. Waaw, suusu nooy si moom miin nañ ko quoi.
Dafa mel ni mbëri ndaw yi moom saa yu fa làngee mu jeex, waaye mbëri mag yi ba day amagun chance làng fa làmb ji àgg.
Ah, mbëri mag yi bëriwuñ, dañuy ne foofu di déplacé wu rek. Waaw, billaahi, fa la ñuy ne di déplacé wu, mooy loolu, bëriwuñ dara, barki yàlla.
Dégg naa la nga ne adversaire yi na xoolal ku ñëw bu ngeen gisante après muru ak yu mel noonu, ku si mel ne kan ak kan?
Non, xam nga doo fi ne sax di citer ay tour, comme que ñoom dañoo daw.
Mais tapé il faut nga lim leen.
Non, tapé di kay baleen rek ñu nekk ci seen ruq ñoom, parce que xam naa ne ñoom kuñ jàpp stade noose ko lañ bëgg. Kuñ jàpp la, xam nga dama la wax, noose la, duma la, daan la, dem ñibbi, loolu lañ bëgg. Mais xam nañ ni fiiru noosukaay moo tax koo ne ci R5 bu ñu demee ba gisante nga ne ak xoolal ma leneen. Billaahi, keroog le 27 bi waroon naa bëre, Pape Sarr waroon ma buntu arène nationale, jour boobu sax dafa mer, ne leen da ngeen ne si média bi, jox leen ma R5, jox leen ma R5, R5 ngi nii, kenn amul fitu jël ko. Pour lan loolu? Billaahi.
Waaw, li ma la wax ngay dégg ko laa la dama ne la keroog Pape Sarr woo na ma buntu arène nationale laa la wax. Plus de quatre adversaires kuñ ne ci R5 ngi nii, te ñoo xamante ni ñoo ma ëpp ay combat fuuf, koo ne si R5 ngi nii, mu ne la xoolal ma leneen. Am na si mbër boo xamante ne nee na man moom bëriwuma pour daanu. Xam nga kooku moom libéré na boppam, nee na ma daw ma stade pour daanu quoi. Waaw, loolu nag man laa ma amu ku ma siy moytu.
Te moom jàpp na ne mënu laa daan moo tax.
Dañ ko xam kay, buñ xamoon niñ dañ ma mën a daan dañuy jël, buñ xamoon ñoo ma mën duñ ko sax hésité. Comprendre nga, nit bu la ñemee rek daa am lu mu lay ñemee, bu la ragalee am na lu mu lay ragalee.
Mais man R damaa gisul, man xam nu mu koy waxee ah la may lan ban danse ma war a nekk ci yow ba tax booy di la moytu R yi?
Gars yi dofuñu de, gars yi bu ma doxee ñëw dégage dañuy xam ni kii caaxaanul. Comme
Ñaabu Ndaw moo nekk si ñaari combat.
Sama diggante ak Ñaabu Ndaw moo ne woon sama deuxième combat. Waaw, moo ne woon sama deuxième combat.
Deux combats coow li bëri.
Deux combats, gis nga loolu la Yàlla def de, billaay. Noonu la demee.
Léegi actuellement nii adversaire yoo xam ne yow leer na ñii moom pare nga pour bëre ak ñoom.
Adversaire yi ñi ma la man fi mu toll nii samay morom kenn du si bëre ak man. Yaa may dégg? Bàyyi ma jël ñi nga xamante ne tey ñoom ñoo ma jiitu si làmb. Comprendre nga? Samay morom bu ma leen xaar damay tardé. Mars 2019 laa dugg si làmb. 2019 ba ñu ngi si 2022, deux combats laa bëri, du yoon. Jeex na taax. Comprendre nga? Waaw, ñu ngi ci ay 5 combats, 6, ñi ñu ngi bëre ay grand combat. Comprendre nga? Mais man maa am soxla si làmb parce que dama xam ni man du moom lu yomb si làmb, moo tax chaque jour may rasa bopp. 2 Ziga bu paree pare naa. 2 Ziga waxoon naa la ko fan yële, dama la koy waxaat.
Toog fii bu toog fii mafia wër la nga ndékki ndékki lu neex, xam nga kër gi sedd nga nekk fi naa am ay 2 Ziga.
Non, du cadre loolu sax, mais dama xam ne fi mu toll nii tapet yi ñuy wër ñu may daw, 2 Ziga du si bokk, buñ ko seetee dina ma jël.
Ba tax MMA ba ngay teg.
Waaw, man MMA ci laa foowe. Billaay dañ doon xeex fi ñuy ruumal. Billaay 2 Ziga soxla naa ko, bu su paree pare naa.
Sa diggante 2 Ziga loo gën wala nga ko wax pour bégalee ko gars yi?
Non, bëggale wu ma ko gars yi sax, dama xam ne làmb la ko waa te làmb jànq la. Waaw, 2 Ziga ku ne kenn du weddi champion am.
Mer la fanaanoo de.
Maa ko gën a mer fuuf. Billaahi.
Digganteem ak rëm bakkanam la tegoon.
Waaw, dëgg la, loolu dañ ko si encouragé rek, di si félicité rëm parce que làmb noonu la. Billaahi, nu ñëw rek ma fay bor bi. Waaw, 2 Ziga na ñëw ma fay bor bi. Ndeysaan ndeysaan.
Combat ndeysaan la, parce que combat ndeysaan la boo xam ne yéen ñaar ñëpp defet interdit la.
Waaw, defet interdit la kay. Waaw, moom day jëlaat rek ànd ak moom dem parcelle kese nag. Billaahi 2 Ziga bu ma jëlee day jëlaat defet rek gën a amaat ndeysaan.
Dafa bëgg nga xool ko loo ko yóbbu.
2 Ziga dama ne la laa la wax tapet yi may daw, yow roosee boox, yow jàmbaar nga. Comprendre nga? Dama bëgg nga jël ma ñu bëre. Noonu la demee.
Est-ce que kon bu fekkee ne jëluloo doo ko boole ci lim bi rek?
Non, 2 Ziga xam naa ni jàmbaar la, du daw loolu. Non, 2 Ziga waruma moytu sax, champion la, na ma jël ñu bëre. Billaahi pare naa de. Noonu la demee quoi.
Taay ngeen de. Xeexee war naa neex, bu bëree war naa.
Waaw, lu ñu def lépp day neex. 2 Ziga jàmbaar la. Man parce que bugguma jël làmb joo xam ne dañ naan kii R5 tey da koy dóor ba mu dee wala da koy rey. Comprendre nga? Da nga bëgg nga jël combat boo xamante ni ñu ne non, ñoom ñaar 50-50 la, wala que le meilleur gagne, wala R5 mii tey lañ koy rey. Man yooyu laa soxla ko waa, mais avance bu ma lekk ñu ne ma kii yaa ko mën, avance dama koy delloo. Billaahi bugguma yaa mën. Déedéet, bugguma dégg loolu. Damay bëgg ñu ne yéen ñaar làmb ju métti lay doon, wala tey ñu ne yow R5 tey lañ lay rey. Combat yi laay soxla quoi.
Waaw. 2 Ziga rek nekku ci làmb ji de.
2 Ziga wës jàmbaar na ñoo ñu bëre. Man maanaam Su ma bëggoon lu yomb, su ma bëggoon lu yomb laa wax, du ma jubali CNG du licence.
nag yaa ngi xaru fi.
Comprendre nga? Damay toog sama atelier be taal ventilateur, xam nga ñaw méttiwul, di ñaw mooy loolu. Billaahi da am xaalis te doo sonn, kenn du la dóor, kenn du la saaga. Noonu la demee. Ñooñu nag ñëw ñu bëre, samay morom ñemewuñu ma. Man sama génération si làmb ñi ngi booy man nee nañ man dama leen a raw si làmb wala dama leen a mag si làmb. Waaw.
Xam nga fi boo gisee sax dag na Weuz Jàmbaar rek ma xaw a planqué wu parce que damaa xam ne yow Weuz Jàmbaar, Weuz Jàmbaar nga wax de.
Mais Weuz Jàmbaar xanaa Xanaa du góor rek wala du wala moom daa Yàlla da ngaa defal leneen lu ma defal Weuz Jàmbaar.
Yaraax, xale bi yaraax. Laa xaw a yërëm ci combat.
Laa am de, moom deux defet la tegle, deux defet la tegle. Man benn laa am, moom deux la tegle. Comprendre nga? Waaw, fu mu doon dugg xaju fa, na ñooñu bëre.
Non, man xam man sa victoire bi fi ne ay polémique nga fa nar a indi rek, parce que victoire boo xam ne si ni yow doo nangu ne yaa am défaite, moom nangu ne moo am défaite. Xam nga combat bi dañu war a indiwaat ngeen bëri ko quoi, mu leer nit ñi noppali ko quoi.
Weuz Jàmbaar daanuwul.
Non, yow sa combat bi laa wax, victoire bi ngay wax.
Kala Bébé Gouy Gui. Waaye loolu du ma si waxati waaye. Loolu dama si
Boo ne benn defet nga am te Bébé Gouy Gui fu mu toog ne sama victoire, yow foo toog ne sa victoire, mais lamb bi da nga ko war a leer.
Bébé Gouy Gui laa la wax, du ma wax say waxam.
Waaw, mais kon da ngeen di bàyyi victoire da ngeen koy bàyyi yéen ñaar wala ngeen bañ koo boole seen palmarès.
Te ba daan ko. Bébé Gouy Gui daan nes fii di amati temps. Billaay, te Bébé Gouy Gui ba ma koy daan entraîné wu ma de. Ci weeru koor la ma Aline Gueye jox combat, 15 jours moo dox si diggante bu ñu waree ak lii. Billaahi, entraîné wu ma si de. Sañ-sañ laa dem teg rek bëree ko. Mais boo bu ma waajee laa waxuma la sax 2 mois, un mois ma waaj ko. Amul ku ci am fitu man ma waaj ñëw taxaw, arbitre ne pim nga maama sama kaw.
Xam nga la may problème, c'est-à-dire combat bi amateur yu bëri dañ ciy dégg nii cool yi, mais ba tey xamuñu réellement combat bi nu mu demee.
Dama ne la am na ñoo xamante ne ñu ngi ci groupe làmb yi, dañ may vocal. Comprendre di bëgg lu leen leer. R5 Bébé Gouy Gui nee na daanoo ko, ma ne ko yéen a ngi fa woon. Ah waaw, noonu la demee. Loolu du ma si wax, maa xooli sama kanam. Bébé Gouy Gui mi ngi si yoonam, maa ngi si yoonam.
Mais combat bi fan lañ ko mën a amee mu leer ñu noppale ko quoi ci cool yi quoi.
Combat bi dugal li TV. Combat bi dugal li TV, Babacar a reporté làmb ji waaw.
Ci biir arbitre bi yóbbaale victoire yow, arbitre CNG jox la victoire.
Kan la? Bébé Gouy Gui dama ko daan ba ñëpp xam ne maa daan. Waaw. Kanaa man ndax ci yow.
Damay laaj, c'est-à-dire bi arbitre bi àttee yow la jox victoire wala moom la jox victoire?
Arbitre boobu moo yàq suñu làmb ji. Yaa may dégg, dama ko daan ba ñëpp xam ne man maa ko daan. Gis nga xaalis ba ma defee recours. Cuun moo ma may 5000, moom mi ngi may dégg. Cuun commanda cuun moo ne ma R5 yaa daan, booy di yëngal foofu. Tombeek am sama benn booy bu mu jàppoon. Booy bi dafa meroon, xam nga rek ba wax xulum ko war a wax, mu jàpp ko noonu. Après ci laa négocier ak moom ba mu bàyyi ko, mu ne ma yaa daan, 25 000 la ngi nii. Te xam nga ni cuun faralul kenn. Waaw, mais kenn du gis dëgg naan leneen a ngi nii. Waaw.
Kon su ma déggee ci biir làmb ji Bébé Gouy Gui moo yóbbu victoire.
Waaw, moo yóbbu victoire.
Nga def recours.
Def recours.
PV ba anam?
Njëkkawu ma ko fi te mujjewu ma ko fi. Lépp a ngi sama ménagère. Lépp a ngi sama ménagère. Ba ci solo yu làmb bi ñu xëyee def recours bi sax, man solo boobu amoon naa ko. Waaw.
Mais man chaque jour li may wax chaque jour rek, PV moom ah damay bëgg nit mbër mi en personne mu teew. Léegi Aline Gueye, man dinaa la wëri parce que lii il faut mu leer ñu noppale ko ci.
Man maa koy lijjanti sax, photo ko envoyé la ko. Moo gën a gaaw. Man maa koy dem régler ji. Comprendre nga? Noonu la demee.
Bébé Gouy Gui fi ne boo waxee dañ naan daanoo gut te yow nee nga daan nga ko.
Daanoogul. Keroog ba ma wàccee di stade di yëngal noonu, am na benn journaliste site boobu sax xaw ma leen. Doon na ma wax gars yi ne R5 ngi nii, mu ne waaw, man Bébé Gouy Gui damay dem, mu ne daanoogul te R5 mi daan na ko Iba Mar sama kanam. Ba muy wax ma ne ko loolu du ma si wax, ma li sama kanam laay xool. Waaw, loolu weesu na 2019 ba tey. Yaa may dégg, fi mu toll nii maa ngi sama li sama kanam jéem a fay ñi bor bi ma leen ameel. Waaw, bor bi ma leen ameel. Waaw, noonu la demee. Waaw.
Kon comme Géejawaay moom xawoon nga faa xaw a neexle bi ñëw neexle woo fa, moo tax fi ne nii waa Géejawaay boole woon ci làmb.
Ah, waa Géejawaay la ñoom ba léegi ñu ngi ma siy topp di bëre ak ñoom. Am na bis benn booy bu naan xaw ma yan bu diis xaw ma. Booy yooyu man ba booy Géejawaay xam naa ne daal langal nañ ma ko waa, mais booy bi su entraîné wul, booy bi su entraîné wul ba jël ma bañ tëj ñu si barrière yi. Man moo la xoolee xam ne entraîné woo, xam ne li ma daj dajoo ko bu arbitre neppi moom wax dëgg yàlla moom bu yeboo say mbokk nañ la fori. Làmb kenn ndax kenn na booy dem entraîné ji bàyyi moytonte bi, góor du moytu góor. Waaw.
Léegi dégg naa la nga ne Weuz Jàmbaar ne 2 Ziga ñoom ñaar nekkuñ ci làmb ji.
Non, ñoom ñaar ñoom nekkuñu fi, mais yow fi mu toll nii booy boo si xalaat boo ko seetee du bëreeg man. Booy ngay wax ay Siteu yu yaraax yi, booy boo ci seete amul sañ-sañu bëreeg.
Xalaatoo ko jël Siteu bu yaraax li tax lépp.
Na waaw, nañ ko dem seeti. Nañ ko dem seeti.
Jàmm gën laa ko.
Billaahi wallaahi daa for rek. Daa for rek. Liñ fi jëlee wallaahi daa for comme doon bëre la ko mën fuuf. Waaw, waxewuma la nag waxu ay dëkkandoo wala waxu far wala, mais dama la wax li nga xamante ne dama ko xam. Kooku mbër la yille, mbër kaamil moo nekk noonu. Ñi ko daan ñëpp kenn mënu ko si.
Mais digganteem ak Yille, Yille xeexut bëriwut, Siteu moo def lépp.
Waaw, làmb ngi noonu, nekkul chaque jour ngay dox. Keroog ba yàlla ne waaw gis nga ko, dafa def lu leer ñibbisi. Waaw, làmb moo demee noonu, keroog yàlla moo ànd ak moom rek, fii kenn mënul kenn, ku yàlla àndal rek moo fi am. Billaay wallaay. Yàlla bu ne waaw moom gis nga bisu ndam bu jotee loo def dangay daan.
Léegi loo tontu Siteu ci siège bi mu teg fii nii loo xew?
Siteu siège bi mu teg fii nii, siège bi fan la ko teg fii jàmm gën. Fii yow amoo benn ndam nga fi am nga ne teg siège bi. Waaw. Ah moom na jël sama avance mu xool ndax siège am boobu duñ ko damm wala. Siège bi bu si ootuwul moom laa si dëj yóbbul ko ko yaraa xaw ma fu mu dëkk noonu.
Dama gis sànq bi ngay wax Weuz Jàmbaar Ngay xool caméra bi, ngay wax 2 Ziga di xool caméra bi, ah, sa diggante Bébé Gouy Gui bi nga koy wax nga kii, mais da nga commencé wax Siteu rek commencé wàcc sa bët yi quoi.
Siteu dama ne la moom waxuma la sax Siteu kay ah, man ci yoon quoi. Comprendre nga? Man bu doon ba ma duggee si làmb ba tey samay combat mi ngi jaaroon muy bëre, heure yi maag Moussa Ndoye lay neex. Waxuma la Siteu bu yaraax de, pour nga xam quoi, Moussa Ndoye mi ŋànk làmbu yaraax. Billaay wallaay, yoru loo xamante ni yéem na ma du si dara. Comprendre nga? May wax ay waxu Siteu nga ne déggagul benn combat la am, du ñaara combat la am, quatre combat, quatre victoire. Billaahi bu ma jëlee ñu lon ko, ay mbokkam lon ko yóbbu ko. Waaw, parce que man xam naa defar, xam naa victoire bu ne, xam naa lu muy saf. Comprendre nga? Waaw, da ngay daanu guddi gi yàgg si yow torop.
Waxuma la guddi gi yàgg si, mais balaa guddi gi bu dee Iba Mar daanoo moom moo gën a sori fu ay bala ngay agsi yoon.
Non, balaa nga agsi day metti, day metti billaay.
Ginnaaw Daara Jolof rek.
Siteu daal bu dee Siteu bu yaraax boobu ngay wax, bu dee daal daa ñàkk ay mbokk moom ba jël moom dina métti si moom de. Ci kan la des? Si man mii la des. Man dinaa bëgg combat boobu ba léegi ma bëre ba tey, kuñ ma jox ma daw, kuñ ma jox ma daw, muy des si man.
Ba ne booba dañ ko woowul rek, buñ ko woowoon xam nga ne kenn waxutul làmb.
Dañ ko woo léegi, nañ ko woo, nañ ko seeti. Pape Sarr mi ngi may dégg, sama làmb la bëgg. Nee na ma fi mu toll nii comme que le 27 bi raw na la kóol bu sax Pape Thiam dama la siy dugal. Na dem seeti Siteu bu yaraax moom Modou Anta. Billaahi buñ bëggee jarul sax ñuy gisante, ndax xam naa ne ma tegee ba du bëreeg man, Yàlla xam na ko. Fi mu toll nii nañ ko def làmb gumba rek, comme ba may gisante ak Bébé Gouy Gui, amul signature, amul dara. Star laa dugg, ana Bébé Gouy Gui, ñu ne ma mi ngi nii. Waaw, làmb léegi dafa yàqu, booy dañ naan ay kaañu gisante photo woog yu kenn xamul. Waaw, ñun duñu ay mannequin bay taxaw di photo. Billaahi.
Mu ngi doon dégg ngeen adversaire yi ñu fi wax, mu nekk ay lamb yoo xam ne ay lamb yu jaar la. Diggante ma Bébé Gouy nag ba tey lamb ji jeex na, waaye ba tey coono des fi. Nekk combat boo xam si ni amateur yi ba tey ah affaire bi mënugul leer seen bopp. Kii bu ñëwee kii ne moo daan, kii ne moo daan. Mais ñu jógee ci dimanche bi passé, mu nekkoon lamb xale diggante Tapha Mbeur ak ki nga xam si nii moom mooy Liss Ndiago, nekk première sortie Liss Ndiago muy sarak ngeen bokk nekk fii keroog ni Liss bëri.
Waaw, Liss dañ koy encouragé rek, di ko wax làmb noonu la. Waaw, di ko wax li mu waroon def yëpp def na ko, ndax xam naa ne bu doon coono mooy maye ndam, billaahi bis boobu du ko ñàkk, ndax daj na si coono yoo xamante ni nii musu ko daj ci entraînement. Ñi ko yor kenn du ko yërëm si dara, mais làmb moo demee noonu. Làmb ji ngay gën a sonn ngay ñëw ñàkk bi ngay ëpp yaakaar. Comprendre nga? Tapha Mbeur mi ko daan di mérité wul quoi, parce que war na ko mën a daan. Liss tey bu ko daanoon war na ko mën a daan. Comprendre nga? Mais làmb moo demee noonu. Tapha Mbeur fan yi deux défaites la fi tegle, mu metti si moom loolu, mu muñ. Comprendre nga? Waaw, kii tey xuus na si ay moroomam ba génn, benn moroomam daanu ko, ñaar ñi ko daan ñëpp kenn du si moroomam. Comprendre nga? Waaw, làmb la rek nag. Ku moom booy bi sax mun na mu dóor ma daanu kaaw moom si làmb du dara. Comprendre nga? Waaw, dañ koy encouragé di ko wax na nekkaat si entraînement yi te mu ngi si. Liss pertul dara si làmb. Tapha Mbeur daan ko taxul tey mu wàcc ba si booy yi di bëre ak ñoom, parce que ba na fi ay moroomam. Na si nekkaat gën a góorgóorlu, gën a xam li ko war, xam ni jàmm gën ñëpp bàyyi nañ ko xel quoi. Di ko wax lii du dara si moom. Kaaw njëkkoo ko fi te du ko fi mujjee. Comprendre nga? Waaw, Eumeu Sène barki Dembo Njaay gii la ko fi am. Waaw, te looloo gën a métti fuuf. Te booy bi gëm na Yàlla quoi, nekkaat na si ay entraînement am, génn saafonte ak ay supporters am, jégalu ñëpp. Te dama ne ko sax amul jégalu, ndax Yàlla moo daan maye, dala daan may nga daan mbër ñu lon ko ñim ñee ñibbi, ñun ñu ñëw bég. Tey bu la joxee li dañ koy sante quoi. Ñun lu ñëw muy defet ak victoire ak lépp dañ koy sante, parce que Yàlla mooy maye, mooy xañe. Ñun li ñu war chaque jour ñu ngi si ne. Fii amul booy bu fiy bëre ci secteur bi mu sumeeku ñu ne cam ne entraîné wul. Déedéet, booy bu ci sumeeku da ngay xam ne kii liggéey na. Te booy bi bu doon coono mooy maye ndam, billaahi du ñàkk, parce que daj na si li mu war a daj lépp. Waaw.
Est-ce que ni mu bëree Tapha Mbeur waroon na bëree?
Ah, boo waree daan doon cuune yow, gënuma laa xam Liss. Billaahi gënuma laa xam Liss. Yàlla moo ne woon combat bi foofu lay yem, mais bis buñ jaxasoo woon ba contact, àdduna ñëpp dinañ xam kat mooy booy boobu. Waaw, mais nag Yàlla moo ne woon foofu lay jeexee, lu kenn xalaatul woon. Billaahi lu loo xam te ni surprise la si ñun, Yàlla xam na ko. Tapha Mbeur mi dóor booy mu daan, daa ko xeex, daa ko bëre, daa ko dara, ëpp ko ay mbokk, mais Yàlla moo ne foofu lay jeexee quoi. Waaw, dañ ciy sant Yàlla bu baax a baax a baax, di ko ñaanal Yàlla na nekk defet bu mujj ci carrière am. Waaw, champion la billaahi. Waaw.
Ñu ngi lay nuyu tey comme yow yaa tax ñu déplacé émission bi andi ko fii.
Waaw, maa lay fay.
Ne si.
Waaw, ñu ngi sant Yàlla bu baax, alhamdulilah. Man Ablaye. Waaw, laay bu L5 sax. Laay bu R5, waaw.
Sa diggante R5 lan la?
Suñu diggante R5, R5 sama damaa gis ma bëggal ko sama bopp.
Mu nekk Jaksaaw, nekk nit koo xam ne dafa sàmm kóllëre. Xam nga nit du toog rek nga koy jaay wala nga koy wax loo xam ne nekkul si moom. Fu ma gis dëgg la ñëw saafonteeg man. Xam nga nit lu tax ñu lay bëgg, yow yaa koy liggéey. Su ma gisee saafonteeg man, ñëw bëgg ma, du dëgg. Mi nel ma gaay yëpp, ku su mel ne ay ñoom Omar mi ah ak sama gaay yi ñeneen ak ñeneen. Man fi laa juddoo, fi laa màggee, fi laa yoroo ah. Damaa jàpp ñu ñëpp benn la, ndax mbër moom mbër li tax ñu bëgg la sa koñ, yow yaa koy liggéey. Boo rombee naan du may bëggee kii bàyyi kii, déedéet. Da ngay nuyoo, ku la fay baax na, ku la fayul baax na. Man mu nekk koo xam ne de nekkul lu mu fi toog moo tax ma koy wax, ma koy jeey, déedéet. Man maa ko bëggal sama bopp, mu nekk loo xam ne muy sonn si man. Am na am lépp loo xamante ne lu may def muy naqar rek muy bànneex da siy teew. Wallaahi azim, ku dee ak sa bàmmeel. Moom moo tax ma jàpp ko tout le temps, dañuy déggante si WhatsApp bi chaque jour nag. Mu toogee ma ne ah, mu woo ko mbër, man gëj naa laa gis si loo nekk. Nga xam ma rek entraînement yi dem joobeeg yooyu noonu moo tax du ma am temps. Muy Jaksaaw nag mu ngi fii, mais tamit sore wuñ daal te xool ñu ngi gisee. Te man li ma koy ñaanal du lii. Chaque jour dama koy laaj kañ combat kañ la, mu naan gars yi ñu may wax. Ma ne ko yàqamte nañ, mu ne bu leen yàqamte, ñu ngi si lu war suñu diggante, lu war maa ngi koy def. Waaw, te làmb ji ñëw dinaa leen fay seen bor. Bi mu daa leen deuxième boog ñaa bu ndaw, dama am lu ma naqari, mais 2 jours day jeex. Damay xam ne Yàlla mooy maye mooy xañe. Waaw, bu la mayee, waaw, man loolu laa ko jàppee. Tey buñ la
Wax tàng na de, metti na de.
Ah non, méttiwul de, métti si xel la rek, métti si xel la rek, waaw.
Adversaire yi wax, ban moo la gënal yow?
Métti. Am man si kaw laay nekk, moom mooy bëre, man bëreewu ma de. Moom bu naree am kenn koo xam ne da koy sóoraal si làmb mu bàyyi, mbër la nga opté ne lii laa war a doon, lii laa. Comme li mu wax rek, góor du yërëm góor, moom mooy dugg si barrière, man dugg ma, man lii laa mën ak supporter ak def sama doole, def sama ñax, loolu laa mën. Mi muy wax ne ay mbër lañ rek, muy mbër la mooy maye ndam du waaw, danger amul. Moom it.
Bu ne ay wës jàmbaar, xam nga daa bëgg a xar.
Wës jàmbaar no xaru moom tëddul di nelaw de moom. Mais loolu nga foog rek. Lu tax nga ne xamagul ko sax? Mais dëgg la, moom xale la, amagul leen loo xam ne mu koy ñaax. Tànk mu ngi bëre, dina ñam ku dina ñamalaate ku.
Am nga mbégte kon de.
Waaw, trop kontaan naa trop kay, wax dëgg Yàlla, ndax lii dafa nekk loo xam dafa rëy si man quoi. Déplacé ay Omar, gars yi nga xam ne ku nekk soo yor sa liggéey bàyyi lépp ngir man mi quoi. Dama lay si sant ñoom ñëpp, waaw, di leen ñaanal loo xamante di nekk sunu kanam rek, Yàlla nañ si Yàlla may ay ndami ndami ndam. Dama nekk loo xam ne lu ñuy jig la daal, waaw.
Ku wax mbër mu ndaw wax jàppale, ah macha Allah, te booba léegi am na ñoo xam si ni saa yoo jógee ñu jóg, ah loo nekk ñu nekk ndoo ci ak yow. Tey SBT ñëw seet si wàll, ñu bàyyi la nga sant gërëm, parce que li duusi nag bi xëju si cin li.
Waaw, avant tout di ñaanal Laurent ndam si kàttanu Yàlla. Waaw, di wax jàmm gën na ñëpp génn jàppale ko le 27, combat bi jege si na te instant affaire yi xaw na tar suñu côté, xam nga na ñëpp génn jàppale ko mu dem daan bu Siteu ñu ñëw. Xam nga ñu ngi ko koy ñaanal bu baax a baax a baax a baax. Yee, ndax yow xam nga ni jëmm jooju maak moom du sax làmb, du cadre làmb ñu boole kooku sama fils la. Ñu ngi ko koy ñaanal bu baax a baax, billaay. Waaw, di bëgge ñëpp rek, xam nga. Waaw, di sant sama grand frère yi, xam nga, ku si mel ne Omar mi, waaw, moom mi nga xamante ni tey su ma magum bopp la. Kii li muy def, li muy daj ci man sax dépassé na mag. Li muy daj ci man bàyyi da koy daj ci doom, moom jëmm ji, comprendre nga. Waaw, di bëgge Pape mi, xam nga, ba si laay ak waa koñ bi yëpp, Cheikh Ndiaye, xam nga, jibi gaa yëpp maa leen di bëggee daal. Waaw, di sant ñëpp, di gërëm ñëpp, di leen wax waaj leen affaire yi moom man chaque jour maa si te aussi dara du ma bett. Bu dee dimanche dimanche sax pare naa ak ku mun a doon nag. Waaw, noonu la demee. Waaw, SBT sama kër la, billaahi wallaahi. Waaw, di wax nag suñ benn papa bu ne fii, Père Mansour, bëggoon nañ ko fi fekk quoi, mais xam nga rek Yàlla dogalul ñu fekk ko fi, dafa bougé. Waaw, parce que xam nga kooku moo ñu tàggat, defar ñu. Tey bëri na luñ mën si làmb, lu si bëri moom la, billaahi wallaahi. Bañ ma daanee si guddi gi lu metti metti, déplacé wu na si mag, fexe ba ñëw kër ga na ma suba takkal dàll yi dem entraînement, li dalay jàngal lu bari, comprendre nga. Waaw, di ñaanal nag waa Bosco Sow ñu fa am combat ñëpp, Yàlla may leen ndam. Di bëgg ay kosu Paate, xam nga, abo ay kosu Sadio, xam nga. Dañ nga wax nag sama benn rax Fallou kii 55 am na combat quoi le 23 bi si woo waa Jegsaaw ñëpp nañ génn jàppale ko, parce que ñun boo xoolee ñun suñuy làmb day metti, ñun ñooy jàppale suñu bopp. Booy nga xamante ne nii man maa leen sax tane, Booy seeni 10 ak seeni 5 la ñuy dajale pour ñu am ndam. Te am na fi ñoo xamante ne nii tey ñu ngi si dëkk bi mun ñu jàppale. Comprendre nga? Mais tey nit doo bàyyi ba mënal boppam nga koy jàppale. Boo koy jàppale day fekk mënalul boppam dara nga koy jàppale. Soo bàyyee ba ñu mënul suñu bopp, xam nga ñun dootuñu déplacé dem këru kenn. Comprendre nga? Nañuy teel a jàppale, xam nga, ñu siy nekk. Waaw, parce que làmb dafa métti, barke alxuraan. Waaw, dafa métti trop. Waaw, di bëggee nag sama benn grand frère Albouri. Kooku suma papa la, day daj si man coono, ay Véga, ay Malsane, Baru Ndiaye, ay Iran Diène, Adama Gueye, Liiru, staff R5 daal maa ngi bëggee ñëpp. Waaw, di sant ñëpp, di gërëm ñëpp. Waaw, noonu la demee. Waaw, Maas. Soxna san man dama aw ma sax gel bay am soxna, man may dof.